Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér. Ndekete ñun li ñuy wax Sonko dem na Siin ak partenariat di aj ajal ak di kapp kappal ak naan fokkis leen ci siin ji, wax leen ci siin ji te bàyyi détails yi. Ndekete ci moment bi ñuy wax loolu, ndekete lay xew ci siin lépp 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 ay tappale la. Cheikh Omar Diagne ko wax, moo ko wax de. Nee na siin daal la fay xew ay tappale la, ay tappale. Forum bi nga xamante si nii moom la Sonko dem foofu noonu, jël avion Sénégal dem fa, ànd ak ay ministre, ànd ak ay DC, ñuy signé ay convention, di signé ay partenariat, di def lépp. Cheikh Omar Diagne nee na loolu ba lépp ay tappale la, ay tappale. Comme léegi moom loolu la jël, te moom jëmmam rek tappale la, jëmmam, jëmmi Cheikh Omar Diagne rek tappale la. Moo waral temps yi ku mu wax ne ay tappale, te moom xamul ne tappale bi àdduna sosoo ba léegi ku dàqa tappale Cheikh Omar Diagne suñ borom bindu ko ci kaw suuf amul. Waaw, parce que tappale mi ngi yam ci nga nekk ci biir mbir ba pare di taxaw de maa ngi ci biir mbir mi di xeex mbir mi, loolu tappalekat moo koy def, ak koo xam ne du assumer, du jël ay responsabilités am. Loolu mooy faux type. Waaw, maanaam booy seet faux type, maanaam ba jàpp loxob Cheikh Omar Diagne mën ngaa dëpp, faux type original la ñu noonu. Waaw, le président Ousmane Sonko jëmm ñi du dox ci ay tappale, du dem fu ñuy tappalee. Loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla saa borom dogal. Waaw, loolu mooy dëgg. Loolu nga wax, ñun ñi la complexe nag ñun bokkuñ ci. Ñun bu yàgg leen yëkkati woon suñ loxo taxaw fas yéene jàkkaarloo ak yow, xeex ak yow, parce que xam nañ fi nga jëm. Ñun ay nante lañ, mënoonoo nax. Bokkuñ ci ñi nga xamante si nii man nga leen a dribbler ba jaar seen kaw. Man bokkuma ci ñooñu. La ma la waxoon te jamono yee ne la man patriote yi ngay yóbbaale man bokkuma ci. Man patriote yiy jàkkaarloo ak yow di xeex ak yow di xaar sa opposition, man ci ñooñu laa bokk. Amul sortie boo def boo xamante si nii doo diaboliser. Da ngay diaboliser ministre yi, diaboliser DC yi, diaboliser DAS yi, diaboliser député yi, diaboliser El Malick, di wër-wërloo Sonko ak Jomaay, parce que ñemewoo, ragal nga. Li ngay yoot da nga koy def. Man loolu laa gëm. Gis nga yoot bi ngay yoot pour attaquer Sonko, da nga naan ko ragaj mu jeex, parce que ñun pare nañ, xam nañ ne fa nga jëm jërul yàggal. Ñun dañoo assumer, jël suñuy ay responsabilité, am féete. Parce que yow li la naqari di bon sa xol te sa xol bi du mas a sedd mooy président Ousmane Sonko mi ngay gis à chaque fois fu mu dem ñu di ko génnee, di ko wane, di wax ab liggéeyam, di wax ay réalisation. Loolu la sa xol bi mënta muñ. Ba nga njëkkee génn di wax sa première sortie ya, da nga ne woon Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko. Da nga ne woon Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko, Jomaay Jomaay la, Sonko Sonko la. Waaw, ñun dañoo pare pour jëflante ak yow. Il faut nga génn ci li nga ne. Il faut terrain bi nga ñu dem ci terrain bi, mooy fi nga jëm te di ko yoot, wala fi nga jëm da nga koo ragal. Fi nga jëm xanaa da nga koo ragal. Ñun ñu ngi ci digg terrain boobu di la xaar. Yow yaa nekk ci layam layam yi ak tappale. Amul layam layam yi, sortee ñëw ci terrain bi fekk ñu fa, ñu jëflante ak yow comme ni jëflanteeg kulunaa yi, parce que benn kulunaa nga rek doo dara. Loolu mooy dëgg. Parce que man li ma gëm, dama bëgg leader politique boo xam ne day assumer quoi. Man bëgguma leader politique boo xam ne layam layam lay def, di jaar fenn pour këf kii, pour këf kii. Loolu amul sens. Le président Ousmane Sonko, ba ñuy taxawal Pastef en 2014, bokkuñu PDS, bokkuñu APR, bokkuñu ci biir benn lobby. Dañoo ñëw dëggal seen bopp ba am li ñu am. Loolu mooy politique, loolu mooy parti. Mais parti boo xam ne trois personnes, bu weesoo ñetti nit sa parti bi romb ko, nga jàpp ne massification ci biir Pastef nga koy defee.
Massification da ngaa defe ne ci biir Pastef nga ko war a defee. Ay cellule da ngaa defe ne ci biir Pastef nga ko war a defee. Mais je ne passera pas. Du am, du am. Li da ngay wax mu leer. Fu ay tappale, foo xam ne ay tappale la, ku fa dem ay tappale nga fa demee. Loolu bu fekkee da ngay attaqué, da ngay attaqué mu leer. Dafa am loo xamante si nii man damaa gëm ne yow chef de quartier kenn waru la koo jox. Ndax li tax kenn waru la koo jox, da ngay wër-wërloo, da ngay wër-wërloo ay wax. Te leader dëgg du wër-wërloo ay wax. Su waree wax xonq na, day wax xonq na. Bu waree wax ñuul na, mu ne ñuul na. Pas de wiir wiir yi. Parce que man su may bu ma lay attaqué du ma wiir yi, damay tudd sa tur, tudd sa parti, tontu la ba mu saf, parce que xam naa fi nga jëm te da nga fa yegg. Biir ñu bëri ñu ngi naan sa waay mi ngi dem rek, mi ngi dem rek. Kii yegg bu yàgg. Li muy xaar gan gi lay xaar, bis bu rafet lay xaar peut-être ci moom. Mais en tout cas daal moom incha allahu rabbi, loo fi indi fekk ñu fi, loo fi indi ñu wecc la ci kàttanu Yàlla. Yow sa jëmm rek tappale nga, sa jëmm képp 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 tappale nga. Sa discours tappale la, xam-xamu tappale nga yor, parce que amoo xam-xam. Sénégal moo gaaw ci boo waxee luñ xamul ñu ne oo boroom xam-xam, doo boroom xam-xam, xamoo dara, xamoo dara, indi woo fi dara. Da ngay tâtonner rek, da ngay tâtonner rek. Te toujours ñi la man ngay yab, toujours ñi la man ngay yab. Fooy dem benn palaat benn nit lay doon, yow kese yaa fay toog di mbër mbër yi di wax. Le président Ousmane Sonko bi mu doog a ñëw ci politique, ay kàngam yu mën a manipuler la doon jàkkaar lool, ñu am xam-xam di jëflante ak ñoom. Foofu lañ lay woo. Góor du ragal,